Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ñaanal leen Yàlla seen bopp. Faddoxoo, ñaanal leen Yàlla seen bopp. Gaa yi di ñaan ñoom xéeféer yi, waaye Yàlla ne wama du'aawu kaafiriina, déet ñaan ak xéeféer yi, ilaa fi dalaali, nar a réer rek. Duut ñaan guy nangu de, du ñaan guy nangu de. Loolu jeex. Inaa naka ñun Yàlla la nansuru, dañ dimbale rusulanaa, suñu ndaw yi. Képp koo xam ne yónni nañ ko, ñun Yàlla dañ dimbale kooku. Wallazina, ak gaaña nga xam ne amanoo, gëm nañ ko. Képp koo xam ne ñun Yàlla ñoo la yónni, dañ la dimbale, dimbale ñi la gëm. Dañ la dimbale fan? Fil xayaati, ci dund bi, adduniyaa, dund bu gaaw a jeex bi. Dañ la dimbale fii ci àdduna, dañ la protéger. Ëllëg yomal xaamit dañ la dimbale, te mooy dugal la xajana. Wa fàttaliku leen yéen doomu aadama yi, yow ma bis ba nga xam ne yëqoomu dana taxaw ashhadu seede yi, ashhadu malaaka yi seede. Na ngeen fàttaliku bis boobu te mooy yomal xiyaamati. Keroog malaaka yi dañ seede de. Képp ku Yàlla yónni woon, malaaka yi dañ seede na Yàlla ñi nga yónni woon ñii xeggoon nañ, jotaloon nañ, waaye ña ngi leen yónni woon nag dañoo weddi woon. Loolu malaaka yi dañ ko seede ëllëg yomal xiyaam. Moo tax mu ne war na ngeen fàttaliku yow ma bis ba nga xam ne yëqoomu dana taxaw ashaadu way seede ci ay malaaka. Malaaka yi dañ seede yonent yi ne yonent yi def nañ tabliix, li leen Yàlla waxoon ñu def ko, def nañ ko. Waaye ñiñ yónni woon yonent yi sa ñoom, ñooñu moom weddi nañ. Loolu ëllëg malaaka yi dañ ko seede. Yooma mooy bis ba nga xam ne laa yen foo du jëriñ dara azaalimiina yéeféer yi maxsiratuhum seen ngànt. Keroog yéeféer yi seen ngànt du leen jëriñ dara. Waaw, may ma ma dem fii, déedéet, amu fa. Kenn du la nangul sa ngànt. Jël rek màng yóbbu safara rek, kenn du la may sa ngànt. Seen ngànt du leen jëriñ keroog dara de. Mënuñoo wax a wax ba duñ leen bugal. Waloom ñeel na éeféer yi laxnatu, rëbbum Yàlla. Te rëbbum Yàlla bu ñu la ko waxee mooy Yàlla da leen a soril yërmaandem. Te Yàlla kum soril yërmaandem, ana kan moo la yërëm? Walahum ñeel na yéeféer yi soo ul daari, ñaawu kër. Ñaawu kër mooy lan? Safara. Wala ñuy dëkk de. Loolu jeex. Yàlla ne wala xat ca dëgg-dëgg aatay naa jox nañu Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa. Ñoo ko jox huddaa, njub ga, te mooy Tawraat. Ndax téere la boo xam ne njub la, ndax daa jubal képp koo xam ne gëm na ko te topp ko. Moo tax ñu tuddee ko hudaa. Wa awras naa, ñoo donnaloo ñun Yàlla bani Israil, bani Israil ñoo leen donnaloo, jox leen alkitaaba, téere boobu te mooy Tawraat. Tawraat hudan day gindi jëmee ci Yàlla. Ñan lay gindi nag? Mu ne li ulil albaabi, ñeexel borom xel yi. Wasigraa waar la moom Tawraat, daay waare, waaye nag li ulil albaab, ñeexel borom xel yi. Léegi nag loolu jeex, mooy xissa yonent Yàlla Musa. Yàlla dugg ci xissa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko xissa Musa, yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nettalil naa la ko. Gis nga ne Musa ku bëri jaar-jaar la, te jaar-jaaram yépp métti.
Ndax dara seddu si, dara xoyufut si. Gis nga li ko noonam yi wax, gis nga li ko noonam yi def. Yow it nag ëllëg da nga am jaar-jaar de. Waaye boo demee ba am jaar-jaar, na sa xel daj jaar-jaar yi Muusaa yi nga xam ne moom laa la nettali woon. Moo tax mu ne ko fas bir na nga muñal, fas bir na nga muñ, yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fas bir na nga muñ. Liñ lay weddee na nga ko muñ. Lor yi lay xéeféer yi lor it na nga ko muñ. Léeg-léeg ñu ne la dof nga, muñal. Léeg-léeg ñu ne la wëykat nga, ay muñal. Léeg-léeg sax ñu ne la duulu yonent, waaye yëpp na nga ko muñ. Ndax inal wax dallaahi naka diggu yàlla te mooy yomal xiyaam, xaqun dëgg la, bis la boo xam ne dana ñëw de, kon na nga muñ. Léegi nag wastaxfir na nga sàkkoo jéggalu yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga jéggalu lisan bi ka ñeexal sa bakkaar. Ñu ne kon yonent bi dafa am bakkaar, te yàlla waxoon na ko na ko jéggal naa la mboolem bakkaar yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla diggee ne ko danaa la dimbale yaag ñi la gëm, dafa yàkkamti woon dimbal lool lool. Yàkkamti gim ko yàkkamti lool la yàlla def ne bàkkaar la ci moom, ndax waru ko yàkkamti, dafa war a xaar rek. Waaye yonent bi amul bàkkaar, mais dafa yàkkamti woon lool lool sax, ndax dem nañ bay wax leen, bay wax ne mata nasrullah, moom demoon na bu koy wax moom ñu ko gëm, mata nasrullah. Yàlla ne ala inna nasrallaahi qarib, ndimbal yàlla su dee tuddem ngeen ñëw. Caali goog muroon caalik nag la yàlla def bàkkaat. Ay yonent bi amul bàkkaat, dafa waroon a muñ rek, warutoon wax ne mata nasrullah, loolu waru ko woon wax. Moo tax mu ne waa sax fi na nga sàkkoo jéggalu lisan bi ka ñeel sa bàkkaar. Wasa bi na nga saabal yow Seydina Muhammad bi hamdi rabbika, ànd ngay sant sa borom. Bil hashi yi ci ëri ngoon, wal ibkaari ak ëru suba. Loolu jeex. Yàlla nee na ina lazina naka gaañ nga xam ne yu jaadi loona ñu ngi dàgg sante fii ayaatillaahi ci kaawteefi yàlla yi bi xayri sultaanin su luru lay aataahum lay woo xam ne dikkee na leen ko. Ñooñ inna fii su dóorihimoo déet di nekk seen dënn yi ilaa kibru ndare ak rëy. Ñooñ dara jàpp leen lu rëy rek. Waaye ay alquran kay kenn waru ko weddi, mais ñoom dañu rëy. Te maahum déet ak ñoom bi baaliqiihi ñuy jot mbébét ak rëy ga. Lañ mbébét seen rëy ga duñ ci jot mukk. Te lañ mbébét seen rëy ga mooy lan? Jëlee fi alquran wala jëlee fi Seydina Muhammad, duñ ko xam mukk. Yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag fastaxis na nga muslu bilaay si yàlla. Moo tax nit lépp loo xam ne daf koy wax rek, balaa mu koy wax na wax auzu billaahi mina saytaani rajiim. Ndax yàlla wax na yonent bi sax na ko na nga muslu si saytaane. Kon saytaane am na doylu, am na doole de. Moo tax mu ne ko fastaxis na nga muslu. Kon muslu baax na de. Bilaay si yàlla, ndax indoo naka moom yàlla huwa moom samihoon aji dégg la mbooleem wax yi, basiirun aji gis la mbooleem jëf yi. Kon kii képp ku muslu si moom dana la mën a musal. Waaye muslu si koo xam ne moom xamul lu mu reeree démb sax, kooku du la mën a musal. Ki ay muslu mooy koo xam ne samihoon basiir, te kooku mooy yàlla, kooku la ñuy muslu. Léegi nag yéefar yi dañ naan weddi dekki na daal yàlla mënatul leen a bindaat. Yàlla nee na ah kay loolu mën naa ko, ndax bindi gi ma bindi asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar Loolu moo gën a garaaw. Loolu kay ku ko man mën na leneen. Moo tax mu ne la xalqu samawaat, waat naa ne bindi gi ma bindi asamaani juróom-ñaar, wal ardi ak suufi juróom-ñaar, ak baru moo gën a màgg min xalqi naasi ci bindi gi ma bind nit ñi. Moo gën a màgg kay. Ku man lool kay, ah, dekkal nit du la të mukk. Walakin waaye akasara naas, li ëpp si nit ñi ñoom laa yeex la moo ne xam ni loolu de. Yàlla amul lu mu tële. Loolu jeex.